Ahmadu Bamba kenn la, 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 Ahmadu Bamba kenn la.
Lakka sarif jërëjëf wa merci. Ne Yàlla ma ko waxoon. Kon Yàlla tagg na jëfam. Nee na Yàlla it moo ma jiital ca gaa yëpp. Laqad sabaxtu fala axfa ala axfa ahadin asqaahul mawlaw. Jiital gi ma Yàlla jiital umpul kenn ku dul ku Yàlla na mut ci moom texe rek. Loolu sëñ Moussa Gane Yàlla la jiital ca Xaddiim, tudde la Abdul Xaddiim, jiitu na Adama ki doom sàkkaa ñi teewee xarnu bi. Yàlla la jiital ca Xaddiim, tudde la Abdul Xaddiim. Kon Yàlla moo ko tudde Abdul Xaddiim, mooy jiggéekatub njol Makka sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yi def aw turam jaxase ko turu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Soxna bu wax na ca Buxyatul Muridiina, nee na turu Xaadimu Rasuul bàmmeel boo ko bind borom bàmmeel ba texe. Lu ma ngi ca Buxyatul Muridiina bu sëñ Soxna bu ca laa ko gisee ci téere boobee. Nee na turu Xaadimu Rasuul bàmmeel boo ko bind borom bàmmeel ba am na sens. Lu bu dee fii ay Ibrahima bu Adam la ñuy bind ci bàmmeel yooyu baax na nag, ndax nitu Yàlla la te sëñ Ibrahima bu daam ca gaay Yàlla yi la bokk. Moom it wax ne bàmmeel boo ko bind ci kawam borom bàmmeel ba Yàlla mënu koo musal. Kon gaay Yàlla yooyu ku leen xamul rek moo leen di werante, waaye du ñu ñuy weddi, du ñu ñuy linkaar, ñu ñuy jëfal la ñuy doon ngir jox giñ jox seen borom seen bopp. Sëñ Tuubaa nee na ñoom kaanu isal laylu arqa sirra saalakin xaamu sira an li axyaaxi du jannati. Bu guddi masaa jot ba ñëpp de xaran, ñoom ñi ngi julli. Baaxoo fuloolan bi sikiri xaalixim fal nawmu fii layli baaxoo bil munajati. Sëñ Tuubaa nee na lépp neen jaay nañ ko jënde ko tudd seen borom, seen wedd yi ku solaalum lal. Sëñ Tuubaa nee na nelaw guddi bi fi Sëñ Tuubaa jógee lañ ko ñeme. Kon daanañ tër tërlu waaye duñ nelaw guddi. Te Sëñ Tuubaa nee na nelaw guddi ba mu jeex kuy wut Yàlla du ko def. Sëñ Bay Jaxate nañ yeewul njëkk noddu ga di sàkku ay ngërëm ba jot mbuuti noddu ga di ànd ak salal bii nelaw jëm fajar. Taxutoon Yàlla bindoon la réere ngay kay la taxoon Yàlla bindoon la duy nelaw. Daal ne mosoo gis ku jëndob laram ngir nelaw, laro bi Yàlla nga moyul ab tër. Soo dee nelaw ba dégg nodd biddanti nga. Xanaa naaje yow la gaay def kon léegi. Sëñ Bay Jaxate nee na ku dégg ak nodd nga yeew biddanti nga. Kon biddanti ak naaje yeewu ndekki nit ñi ràññeeguñ ko. Kon ku yeewu fekk ñu nodd rek biddanti nga. Est-ce que li moom xabaabal la moom ay 8 heures ak 9 heures. Te Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mahmoud Mbeger la ko waxoon na ko bul nelaw ci sa kaw lal ni ab néew di nelawe ci biir bàmmeelam. Sëñ Mahmoud Mbegere demee ci Ilhamul Wudood bi ko Sëñ Tuubaa dénk da ko ne sa kaw lal bu ca nelaw mukk guddi ba mu jeex takk ni ab néew di nelawe ci biir bàmmeelam. Guddi gune na ngay deyaaleeg sa boroom. Te mag ñi de bari ci Sëñ Tuubaa dénkoon xiyaamu layli. Sëñ Masamba da nga woon xiyaamu layli dax bu saalihiin, guddi ngay julli mooy melaw gaa yu baax ya. Dénku sëñ Mun Mustafa, dénku sëñ Fallu. Mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon koo ci dem ci mërsiyam bi ko sëñ bi dénk boole na ca na ko deel julli guddi, deel julli guddi. Te day wax ne julli guddi Sëñ Tuubaa day fegal ni safara la xiyaamu layli. Ñun nag maa ngi ñu bari dañuy nelaw rek. Sëñ Tuubaa nag musu caa jaar moom, ñam yaroon nit musuñ caa jaar ndax liñ doon wut a tax.
Kon nelaw, sëñ Bay Jaxate nee na ki koy def gënu lu dul kuy foo ko mooy ndigal. Te yow miy nelaw guddi xamoo noo doxee gun siraat, moo jaana ngay nelawe. Yow miy nelaw guddi jëm waxtu njar te xamoo bis pénc boo fa layoo dañ lay yey baa da ngay yey, moo jaana ngay nelawe. Loolu ko xam ci nu. Yow miy nelaw guddi sekem yëpp toll ni yow dee rek des ci yow, moo jaana ngay nelawe. Moo ku ñëpp yëgg te yëggul moo jaanu muy nelawe. Te gisee fi ne marché mag ñu daa mat di dellu. Gisee ku ñëpp yàgg te yëggut nu muy nelawe. Koy nelaw guddi te xamoo siraat noo fay doxe. Te Yàlla ne wa in minkum ila waariduha, ñëpp fay ñëw de. Yàlla ne na pomba ñëpp fay jaar. Yàlla ne na ma musal ña ragal ña tooñ ma ba leen ca biir rek. Yàlla ne na siraat ñëpp fay dikk. In minkum ila waariduha, ñëpp da ngeen ma dikkal ca kaw pomba. Wa yunjil la siina ittaqaw, Yàlla ne na ñi ma ragaloon ma musal leen. Wasaru salimin jussiya, ña doon tooñ ma ba leen ca biir nag. Kon Yàlla ne na siraat ñëpp koy jéggi pomba. Ñi ma ragaloon musal naa leen. Te siraat 3000 at lañ koy jéggi, te jëf yi lañ koy jéggi, ma nga tiim siraat sawaraw jaanama. Su wax ca Masaalik ne buñ koy jéggi sax am na benn wootekat buy woote ñi doon liggéeyal jullit ñi anañu, ñu ne ñoo ngi, ñu ne kaalimut wa xiila in xadara yawmal baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kabatal wara jawaawal xumma naada munaadi ayna ahlul xidma. Te gis nga liggéeyal Yàlla ni mu wóore, naada munaadi ayna ahlul xidma. Te lii te fi ne lii xidma la, lii ñuy defal si seen lii xidma la. Si diwaan ne boo liggéey buñ fa bee siraat dàcc ko ci kaw sawaraw jahannama. Wa xiila in xadara yawmal baari wa duriba siraatu fawqa naari. Si diwaan ne boobaa nag naada munaadi ayna ahlul xidma, ana ñu doon liggéeyal jullit yi. Si diwaan ne fa ajaabu loolu ku fa bëgg doon doo wuy da booba ay toppalee mu fa bu doon fii man ngaa raaxaloo ne waaw. Lañ leen di wax mooy fa yoomaroon lil jinaan, dem leen tabbi aljanna, yéen kenn du leen laaj dara. Loo tax xidmaa li tug Yàlla baax, ndax ñiy xidmaa li tug Yàlla fii boo liggéey di sàkk sarax dañ leen di woo na leen dem leen tabbi àjjana. Moo tax Masaalik boo ko jàngee te dégg ko da nga xam ne Masaalik beneen téere la. Te ci fanweeri at la ko Sëñ Tuubaa taalif, jàngal ko sëñ Mbàkke Buso, daana wax ne ku dul Sëñ Tuubaa ma ko bindoon maa la ko gën a dégg. Masaalik ba léegi ni jàngale duñ ko ci jamono, ndax Sëñ Tuubaa wax na ci yoo xam ne ku ko wax ci jamono gaa yi duma la, dañuy wax ne lii sëñ bi waxu ko. Xamoon ne ñun fi ne yu neex yi rek lañ récupéré te bayi ci des, waaye Masaalik lu ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Téere yi mu njëkk taalif ci la bokk ci fanweeri at, muy téere tasawuf. Ca ngay xamee ne it ne Sëñ Tuubaa ku ñàkk ki ñaan la, maanaam moom par luy xew ci tariixa yi musaane, ndax gaa yi ku fi jiite woon taalifi téere ku ne tudd na la. Imam Xasaali moo liggéey Ihya Ulumi Diin, ku Sëñ Tuubaa naw la, nee na bu ma waxee baatu xaala moom la indi, bu dee xultu nag maa jël engagement. Ak Ibnu Ataalay mi liggéey Madul Ikam, yooyu téere fi ne ku ko doon wër foo koy gisee ji. Ak sëñ Maxtaar Kuntu yi moom Njaasaan, sëñ Maxtaar Kuntu yi moom Njaasaan ca gaa Yàlla yi la bokk. Moo tax sëñ ma Fari Njaay bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi dana duutuma lekk duutuma naan fekk sëñ Tuubaa ñibbi siwut. Ba mu demee Njaasaan nettali ko sëñ Maxtaar Kuntu yi dana ko lekkal te naan, sa sëriñ dana delsi Seexul Xadiim. Guddi gone maag moom daañu daje ci diiwaanub Yàlla ba, te dana ko sa sëriñ de nun wàllu Yàlla yëpp ba nu sun borom dajalee ca pee ba, nee na maqaamaa ngi nii ku ko bëgg ma jaay la ko, wala yanaalu ilal balwa, dama lay natt su rigiree nga moom ko. Nee na ko noonu ku ko Yàlla posé nga doxe ngant. Moo demee tara saa ila Cheikh Ahmadou Bamba, sa sëriñ a posé candidat di Sëñ Tuubaa. Moom sëñ Maxtaar Kuntiyu moo liggéey téere bi tudd Jannatul Murid, ba na ci lu ci Sëñ Tuubaa indi ca Masaalik. Kon ñàkk ne ki ñaan Bi muy nettali tasawuf moom Sëñ Tuubaa dane su ma la waxee ci tasawuf damay dellu ca xasaali, ama tasawuf fa fardu ayni wa huwa la dal xasaali bi dooni may ni. Sëñ Tuubaa moo ne tasawuf farata la, nee na xasaalee ko wax. Moo tax xasaaleeg gaa yu baax yooyu fa jiitu woon Sëñ Tuubaa da leen a nawoon. Tey rek maa ngi yor téereb Alaaji Sëñ Basiiru Mbakke mi ne nu baaxal Xadiim, gis ci bayit yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko doon bindanteeg Alaaji Malik. Alaaji Malik bind ay bayit jox ko boole ca addiyam, na ko nangul ma sama addiyi ji, maa ngi jox ko nag buum gënu jàpp maa ngi yow di miccub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ne ko nag na nga ñaan Yàlla fegal nub noon. Ba ko Sëñ Tuubaa delloo leetar ba da ko ne man faaliwu mam noon man moom Cheikhul Xadim. Te ay bayit yi ñu doon bindante ñoom ñaar, Alaaji Malik jox ko addiyam ba noppi boole ci ay bayit, ne ko nag maa ngi jokk bokk gën bokk maa ngi yow diine ak bokk gën bokk mam ma xaram, maa ngi koy jokk ci darajey njool màkk mi njàpp maa ngi yow. Na ko nag Yàlla nu Yàlla fegalum noonu. Ba ko Sëñ Tuubaa delloo leetar nag loolu ko Sëñ Tuubaa wax, da ko maa ngi lay ndokkeel ci loolu ngay seede ci man, waaye am noonu nag man faaliwu ma. Si doomu sama faaleem noonu moom. Moo tax maa ngi dañ leen bindantey leetar, dañoo ñàkkoon ki ñaan. Te moom wax na ne su xamutoon dara ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Buso doy na ko misaal. Loolu tax Sëñ Mbàkke Buso doy ko misaal, nee na ni Sëñ Mbàkke Buso sàmmoog ni mu bëree xam-xam ba noppi làqu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Nee na Sëñ Tuubaa moom ku ne mat na lépp sëriñ, te moog Sëñ Mbàkke Buso bokkoon jenn daara ak Sëñ Gumbu Sàll wala ca Babaril ak Sëñ Abdourahmaan Lo, daje ñañ ci jenn daara ñoom ca lañ wala rante woon. Te Alaaji Malik bàyyi Sëñ Musaa Ka ko jàngal. Loolu doo dégg mukk ñu nettali ko ñoom. Fe de buñ koy nettali sax ci kiñaan gi leen jàpp dañ naan ngañ ka mooy Ousmane. Sëñ Moussa Ka ne, Sëñ Moussa Ka rek nee na Maodo ma ko wax fa Tiwaawoon, keroog may na ma am mbubb akub jeeñ, Cheikh Ahmadou Ndumbe moo ma fa yabal, keroog laa ma sa dem Tiwaawoon. Loolu la Moussa wax moom Sëñ Moussa Ka. Keroog Maodo may na ma am mbubb akub jeeñ, na ma joxal ma ko sabaay ba, moo ma jàngal Alfiya Ibnu Malik. Nee na Cheikh Ahmadou Ndumbe ma fa yabal, keroog laa ma sa dem Tiwaawoon. Te fekk daa defoon marché bu mu defaloon Alaaji Maalik yëpp ko moom Sëñ Moussa Ka. Te wax na ci biir marché yëpp Sëñ Gaawaan nee na moo saraxal Maam Cheikh Anta, saraxal Alaaji Malik. Alaaji Malik mu siiw ma faatoo sëñ baal fa Cheikh Anta, Sëñ Moussa Ka ne 20 saakoy ceeb la fa yóbbu ak 20 nag. Loolu nag sarax sum dem moom sarax du neex, waaye dana tane nag, donte sarax moom munta neex. Loolu fa Cheikh Anta yóbbu ba Alaaji Malik faatoo mu siiw ma 20 saako ceeb la fa Cheikh Anta yóbbu. Te saako ceeb yi bokk rek saako ceeb yi ñu xam nun de, ak 20 nag. Ba sëñ Canaba faatoo it ñu tay la jàkk ja ca fara. Sëñ Canaba daa faatu, doom ja fab jàkk ja tay la ko ca fara kaba. Julli jot ñu bëgg a julli ñu tëj jàkk ja, maam Cheikh Anta wati 500 ngurdu joxe ko ñu bi jàkk ja. Dellul ca Sëñ Musaa Ka la Seex defal waa Canaba moo gën farata moo gën cangaayal Canaba. Aj ma sëñ Canaba faatoo at ma naay doom ja amul dara, ñu tey la jàkk ja ca fara, Seex ko jot. Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan. Moo tax léegi-léeg coow li bari gay rii la mi di wax, waaye lu fi mas a xew nu na de, lun dugut du dox de, lun dugut du dox. Te maam Cheikh Anta def naa gën koo seex ci réew mi yombut. Te ne dama saraxal la ji Malik mu seew ma. Kon ñoom xam nañ Cheikhul Khadim kumu ci duwaa ku ko xam doo ko werante. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ba ko bokkam yi ne kaay yaay doon sa xalifa ca kër Makara. Keroog la wat bayit yi. Sëñ Mbay Jaxate ne koo gis mu bañ sëñ Tuubaa ab saytaane la. Sëñ Mbay Jaxate nee na ñu bañ sëñ Tuubaa ñëpp xumu sayatiinu ay saytaane lañ.
Maa fii buutuhumumu aw saxa biinu. Nee na koo gis ci ñoom jaani ñàngooran ci biir ba. Ñu ne lu tax moom dañoo weddi imaam yi jamono bi Seexul Xadiim. Sëñ Bay Jaxate nee na ku weddi Sëñ Tuubaa ku mu doon ab saytaane, te ne biir ba jaani ñàngooran ca. Waaye nee na naaru xislin nag fa la ñuy mujj. Te Sëñ Musaa Ka nee na woon ku bañ Bamba bu tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko. Ku bañ Bamba bu tuubul ba faatu dem jaanama. Sëñ Tuubaa nag dees koy umpale waaye bañ ko yaakaar naa kenn du ko def de, xanaa te xam ko de, parce que ko umpale nag, ndax li ko Yàlla defal ku ko xam doo ko bañ. Sëñ Tuubaa moom jullit ñëpp la fi nekkaloon, moom amutoon pour murit, jullit rek. Bi muy dem ci géej gi loola waxoon Yàlla, ñaanam yi jullit rek. Gis ngeen tuufatulam ko tëjee, Yàlla na nga faj ay ji jullit ñëpp la wax Cheikh Amadou Bamba. Te borom Ndar nee na koon waxal saw nit duutuñ leen laal, mu ne ko koy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ci ban la bokk. Ma ne ko woon samay murit rek, mais samay doom. Sëñ Tuubaa bu doon dem àjjana képp lay lijjanti, du ko jëral génn dëkkam bii ak njabootam gii. Bu doon dem àjjana dong ci la Sëñ Tuubaa bëgg, du tukki. Waaye xoola garantie bi mu nu defal bi muy tukki, dana Yàlla bu ma delsee ne nit ñi texe, ijal rujjuhu ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jamhu xalqu niiraana. Kon nit ñi texe taxoon Sëñ Tuubaa tukki. Moo tax suñ amee jom li ñu Sëñ Tuubaa digal ci lañ war a nuur, lum nuy tere kenn du nu ca séen. Daana wax ne ñii am ñu Sëñ Tuubaa tuddoon, du ma tudd tudde nag, waaye ne ñii li ma daj ci ñoom su ma ko naratee daj ci nit, seetaan Yàlla jëfandikoo ci coobareem. Ay nit lañ. Sëñ Tuubaa daana wax ne diw ak diw ak diw li ma daj ci ñoom ma musal leen ci saara, su ma ko nar dee daj ci nit ma seetaan Yàlla jëfandikoo coobareem. Daana wax ne am na ñoo xam ne sama tur àdduna lañ ko mujj a dégg fii. Daane am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlmu, am ci ñoo xam ne danaa leen yelbu, am ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak rëbb. Yelbu nag sëlbu li muy garaaw garaaw, yelbu ko gën a garaaw. Am na ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am ñoo xam ne dama leen di yelbu, am ci ñooñ nag ma yóbbu leen ba fa ma jëm ma boole leen ak Yàlla. Kon nag Yàlla nañ bokk ñi Sëñ Tuubaa yóbbu ba boole noog Yàlla. Ñi muy yóbbu nag mooy ñan? Ñi sax ci bëggam. Te Sëñ Tuubaa moom génn bëgg la moom mooy lislaam. Maanaam sëñ bi dafay indiwut lu bees, lum leera la fi ne, indiwu fi lu bees. Fi la fekkoon diine ne dama koo beesal, lislaam a ram tumurank, ku ci masaa jëm tubaab bi ne la doo fi jaar, rey sëriñ su bari, ma takk sama ndigg ngir lislaam am doole. Moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraar wa ini Ahmad. Kon yeesalu lum beesal rek fi nekk mooy lislaam, kon da koo yeesal. Waaye lislaam moom yun sa salaam moo ko sos, Sëñ Tuubaa yeesal ko. Te lislaam it Sëñ Tuubaa lay damoo. Jëfi Sëñ Tuubaa ci lislaam it boo ko doon misaal xam nga nu mela ku ñàkk bopp. Nit mën naa ñàkkub tànk di soox, nit mën naa ñàkkub loxo di dox, bopp nag ku ko ñàkk dem fee. Hébergement bopp nag ci nit mooy jëfi Cheikh Ahmadou Bamba ci lislaam. Bu Sëñ Tuubaa ñëwutoon diine du mat. Moo tax lislaam Cheikh Ahmadou Bamba lay damoo. Moo tax Cheikh Sidé bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi dana diine lay ndokkeel, lislaam moo tumuranke woon nara sànku, Sëñ Tuubaa jot ko. Loolu ko sëñ Bay Jaxate waxoon de, yéefar na day rey, jullit na day roy. Yéefar tëb wut si la, jullit ñi wut si la. Yéefar na day rey, jullit na day rey. Mënee fu laa rey, mënee fu laa roy, tënk ak rey ak roy, man jéemu maa rey, jéemu maa roy, damay fexee bay tooli Bamba. Loolu sëñ Bay wax. Jullit ne day roy, mënee fu laa roy, waaye mënee fu laa rey nag. Kon tënga rey ak roy daan ni yaar yi nag jéem ma ci dara, moom jéemu maa roy, jéemu maa rey. Xanaa roy sax moo tax ne moom ci moom damay fexee bay tooli Bamba. Ñëpp a ngi may soow, man maa ngi lay soow, ñu bokk lay soow, waare nga Bamba.
Ñëpp ngi may yiim, man maa ngi lay yiim, yéemu nga Bamba. Moo tax sëñ Tuubaa waxoon sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Bay Jaxate ne leen yowmal xiyaam bala ma génn na ngeen génn defal ma loo xam ne ñëpp dañ xam ne amoon naa leen. Loolu nag taalibe bu ne war na jeena de, fexe ba balaa sëñ Tuubaa génn nga génn di rammu, waaye yaa caaral bañ rammu la mooy dal ñu bari nag. Te sëñ Tuubaa ni nag ku ma rëmmale wut defaloo ma dara, maa la féete fépp. Loo doxoon mag ñi gis ngeen ni nuuroo. Sëñ Masamba Jóob Saam moom nee na faq ka dun lay rammu, te faq ka dun nag boo xoolee lim bi bari na de. Sëñ Masamba Jóob Saam laa la wax ma ca Daaru Saam. Sëñ Tuubaa nee na yowmal xiyaam 100 000, 20 000, 4000 lay rammu bis fiñ ci. Loolu bu ko ñëpp defee koy des. Sëñ Masamba Jóob Saam, sëñ ma Jóob Masamba nag ñi ramm lay bokk. Mag ñi ku ne sosoo nga dara, mag ñi kenn ku ne sosoo nga dara, soo léegi nga defal ko sëñ Tuubaa. Te sëñ Blaat nee na woon yowmal xiyaam dañuy woo borom jamono yi, kenn ku ne ngeen di sa liggéey, su baaxee Yàlla di la tagg di la tagg ba ñëpp naaw la, su melee na ca des Yàlla di la tànc ba nga mujj na Yàlla dugal ma sawara gën suturaal ma. Sëñ Blaat nee na buñ jàggee bu ñu woo borom jamono yi, sëñ Tuubaa balaa génn aw ñu may génn bañ ne waaw ana koo xam ne biñ ko ba léegi nii moom di ko gut ay taalibe mu ramm kumu. Parce que gis nga mag ñi ni rayante seen bakkan ya, dinaa fi la guddeeg di bind Alxuraan jox sëñ Tuubaa ak loolu ñu di ci dugg, loo leen ko yóbbee bëgg bu ëllëgee ñu mën a rammule sëñ bi. Ramm nag duy caaxaan de, kenn du ko am ci caaxaan. Ñu nag loo wax ñu ne sëñ bi defar na lépp bëgg a tëdd. Sëñ Bay Jaxate nag nee na doyloo njëlal sëñ bi ba sakkuloo njël bokkul ak la ñu xam. Doyloo njëlal sëñ bi ba sakkuloo njël, sëñ bi xotti mbubb nga xotti mbubb, sëñ bi def njël nga def njël. Boo jaamuwut Yàlla xam ne doo jaam Yàlla ngi la ko fayee toog de. Loolu la leer ci bopp yi de.
Yéenay joxe may nangu sëriñ bi moo nu boole fay.
Kon doyloo ndigalal sëñ bi ba sàkkuloo njël bokkut ak la ñu xam. Kon doyloo sëñ bi wala si jaamu Yàlla. Mag ñi nag dañ doon jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa wetaay fi mu doon daw ci Yàlla la mag ñi doon daw. Am na ci mag ñoo xam ne bariñ faatu 100 rakk la ñuy julli. Maam Cheikh Ahmadou Mbaye maa ngi xool ci téeram naarub gànnaar bu ko doon tagg, nee na 100 rakk ak 20 daana ko naa fi la guddi guddi fanweeri atam mu maam Cheikh Ahmadou Mbaye waajuru sëñ Sam Mbaye. Te man borom saam laa fi xamoon 100 sëñ Daaru San Njaay sëñ Meesu mi Jeng. Maam Cheikh Ahmadou Mbaye laa wax waajuru sëñ Sam Mbaye 100 rakk ak 20 la daan naa fi la guddi gune ci fanweeri atam. Te ci cooboon sëñ Tuubaa ci la bokk. Te 100 rakk moom taxu koo yomb. Maam Mor Jaara mi nga xam ne moom kaamilu Alxuraan bi la ko daan naafila, ma sa julli gee rendib gàtt def koy cere jox ko mag ñi, jox leen ay dog, bu ñëpp fanaanee mu fanaan ci borom moom borom saaw. Nga xam ne guddi gi mu faatoo sax naafila na 100 rak door a faatu. Si Mor Jaara yóbbaale wut borom naafila, te moog sëñ Tuubaa bokk lépp. Moog sëñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mbàkke Mor Sali, ñi tel sëñ Mbàkke Mor Sali lañ bokk ak sëñ bi, ku ci ñëw gaare, waaye moom daa sar ba bokk ak moom soxna sa ca Poroxaan. Maam Mor Jaara borom sax. Te Maam Mor li fi indi woon gaa yi moo leen ci man muy jaamu Yàlla.
Àllarbay ku tedd.
Sëñ Tuubaa daana wax ne moog sëñ Mbàkke Ibra ñoo dem ci bàmmeel yóbbaale wuñ fa borog bakkaar. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mbàkke Ibra waajuru sëñ Abibu ak sëñ Maam Mor Jaara ma ca Mbàkke xewar fa may ñibbi niñ njëkki àdduna nii lañ delloo.
Yéenay joxe may nangu sëriñ bi
Te sëñ Mor Jaara keroog ba mu faatoo 40 góor Yàlla la sëñ Tuubaa tànn leen wit li ci leen ko bar saq. Daa di wax ne maa koy julee jël sama bopp. Waa gën a rida solo la te du ñaan audience sëñ doomu sëñ ñaan Tuubaa bi dara te tee nañ ko. Ñàkk gi ñàkk mën a dem tax mu ne sëñ Mbàkke Buso demal jullee ko. Alimi gédé ja xam ne sëñ Mbàkke Buso jóge fii ñëw Mbàkke xewar jullee sëñ Mor Jaara. Sëñ Mbàkke Buso kilifa yu bari moo leen jullee. Te ba mu jullee sëñ Mor Jaara lii la wax moom sëñ Mbàkke Buso ba yun sa sallam génne àdduna saa baay rob ci Madinatu Munawwara ba fi borom saam demi tiimaa duñ fa ko toll ni Maam Mor Jaara.
Sëñ Fallu wax ne xabru bi sëñ Moor Jaara tëdd day damu ci xabru yi ci àdduna, fu ab xabru nekk dañ fa nitug Yàlla, day damu ci xabru maam borom saam. Tam ña ngi ko denc Mbàkke Xewar. Moo danaa leen Mbàkke Xewar war ñoo ñekk ni ci wiw ñoom de. Bara boo xam ne ca la magi sëñ Tuubaa tëdd di léppam, najaayam sëñ bu soobe xam ne lum jur walliw la, fa la tëdd. Sëñ Babacar Njaay mook sëñ Banda Saw ay xarit lañ woon, dañ daan bindantey kaamil. Sëñ Banda Saw da daa bind fii kaamil Tuuba, jaar Njaayeen gamay ñibbi, Babacar noppi ñu ànd way yut ko sëñ Tuubaa njaareem. Buñ del seewaat fii tàmbaliwaat, kii tàmbaliwaat, kee tàmbali. Parce que nga xam ne mag ñi ñoo baaxoon nu ñu ànde. Sëñ Babacar Njaay ca Njaayeen fa lay binde, sëñ Banda di binde Tuuba. Bu sëñ Banda noppee day jaar Njaayeen, sëñ Babacar noppi ñu ànd dem yot ko sëñ Tuubaa, del seewaat tàmbali. Am bi sëñ Banda noppi fii dem Njaayeen fekk Babacar faatu, sëñ Banda wëy te sëñ Tuubaa kaamilam. Soxna sëñ Babacar Njaay yoroon bi mu summee lañ ko jox sëñ Banda Saw, moo jur sëñ Cheikh Saw, bind na sëñ bind na 20 fulk ak juróom. Baay Cheikh Saw 20 fulk ak juróom bind ko ci loxol boppam. Doom ji fi ne rek bib sët bind na 14 fulk. Moom sëñ Banda Saw daan bind alxuraan di jox sëñ Tuubaa. Te Tuubaa gii bi mu fiy liggéey mujj na kees gi muy lay benn tànkub sëñ Tuubaa bi la cay gis. Muy sëñ Tuubaa ko bam ñëw mu ne ko tame bi ak radu bi ngay liggéeyee seeral nañ ngërëmal Yàlla ci yow. Moom sëñ Banda Saw. Te Banda ma ni gaa yi xamuñ ko. Sëñ Tuubaa moo ko ne radu bii nga doon liggéey ak tame bi nga doon laye seeral nañ ngërëmal Yàlla ci yow. Te mi ngi jaar mel ni moom sëñ Banda Saw. Masa ñëw njaarim bu ko Cheikh Fall séene day na cay Banda leeram gi ca aras la faam. Maam Cerno Birahim na lu ne sëñ Tuubaa ñaar la ci am, boole leen ba mu des sëñ Banda Saw kenn la ci am. Te nee na woon sëñ Tuubaa loo may defal defal ma ko yomal xiyam gën jëm. Loolu tax sëñ Banda gone yi xamuñ ko. Léegi sax dégg naa la bawu fi njaboot waaye bana fi njaboot. Sëñ Cheikh Saw mii ma la wax, sëñ Abdou Saw ay doomam lañ woon. Moom sëñ Banda Saw te ñi toppoon sëñ Tuubaa la bokk. Kon ñi toppoon sëriñ bi ñu yéeme lañ. Das dell ci Yàlla di jaamu Yàlla, lu leen sëñ Tuubaa digal ñu def, te musuñoo lekk mooy Yàlla, musuñoo lekk riba. Sëñ Mat Lamin Gay day siyaara ji jaar ci dex gi di jàpp yor ñaar benn dërëm. Bi muy dem dërëm barot ba mu demee njaareem dëppaat dem di ko jëli fekkaat fa beneen dërëm. Mu ne xaw ma bu ma ci maam naa ko fi bàyyi. Dem leeral ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko santal Yàlla fett ko gën Iblis de seeloon goo ci laalu muy fettu Iblis. Ñun ko for appareil jàmbur fii na xéewaluk sëñ bee ku for junni waay lekk. Nun koy sëñ bee gaaw nu dem aljanna defu ko moom. Nun moom noo ngoog rek loo far lekk di ku ci farab saamel du feeñ. Gisoo ni nu defaru te nu war noo defaru bu yàgg nu weesu fii sax nu li ñu def ci xasida yi ma ngi jàng nu xasida yu bari yi de. Ni day day gis koo xam ne ba nga ko xamee ak léegi ay nangami at la noo daari lay wëlbati mais war naa baax xanaa. Damaa wax ne fii ne da nga xam ne mbind mi léeg-léeg ñu tuumaal ko nun xasida ku ko dëkkee jàng faw nga baax du doomi kalan. Waaye xam nga damay wax ne wëlbateeg jàng nag bokkut, nit mën naa yorub jikko te du jàng de, wëlbateeg jàng bokkut. Waaye ko jàng araf yi sax ci araf yi léegi tey sa comportement defaroo. Moo tax ñoo war a defar comportement ba noppi dooli wël bi jukku yi. Xasida ba ma ko ndaam si la di fiiral dama xasida xam nga nu mel ci nita nu muy def nita day mel ni ki tilim jël saabu ak njàmpe akum ndox dugg ci wana wi di sotti di bomb nu muy def balaa ndox maa jël tilim ba jeex. Noonu la xasida yi mel nag. Nit ku tilim du yëpp sewo dugg ci wana yi fob saabu ak njàmpe di bomb bu génnee set wecc. Te meññitum xasida nag mooy jub, meññitum xasida mooy jub.
Jannaatu haadi neeraanu haadi leen xoqalaay ca mooy bu naafi. Su Tuubaa nee na àjjana ñeel na ku jub, waaye sawara ñeel na way da ngi nag. Ukrumatil abraaru bin nahimi wa kubatil fujaaru fil jahimi. Waxi sëñ bee de. Kon Sëñ Tuubaa nee na àjjana ku jub dem. Dani géñ naa ci Yàlla ne Sëñ Tuubaa nee na kuñ teg ci kuusu bàmmeel dara du la jënd du jub rek. Moo tax jub ku ne war na jee sax de. Ak jub te xasida yi Sëñ Tuubaa ne dañuy may ak jub. Araba min sixriyal iblis wa bil qasaidi yahtadil murid. Xasida yi Sëñ Tuubaa nee na iblis ñeme wut xasida yi, te na sama xasida yi day jubal ab murid. Moo tax bu la jub taa del jàng xasida léegi nga jub. Gisoo gone yi niñ baaxee, gone yi doo leen seen sarab su sarab sax xam na mu Tuubaa moom Mbàkke la am gëmay ñibbi. Doo fii doo fi seen mag muy sànnantey bul ba mag mu ber rab baatala ab peer da ca dox. Loolu am na sun fële nun, waaye mut fii nag. Moo tax Tuubaa mag muy jàng xasida nga fay gis di naan kafe. Xasida yi dañuy defar nit. Xoola gone yi niñ baaxee, gone yi Tuubaa yi te benn sëriñ waaru leen. Am na ñoo xam ne xamoo daara juñ génne, am ñoo xam ne jaaru sax ci daara. Xasida yi la ñu nam nabi rek ba fir ijji baax. Am na fi gone yoo xam ne gone yu jub lañ baax, ormal mag lool, loo leen dénk ñu delloo la ko, duñ lekk ñaaru kenn. Am na nag loo leen jox, boo leen dénkoon ab téeméer kayit juróom ñi fa dey fa fukki ñaar, man dañu fa ay 20 ba muy juróom ñu fayaat la ko, nga xam ne lekk nañ téeméer bu yàgg dañoo demee di fay. Kon xasida yi ñu ngi jubal, te mboolem sëriñ bu ne ni nga bëgg sab taalibe mel, xasida yi def nañ ko ci moom. Am na ci koo xam ne sëriñ ma ko wax ne ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa li may wut ci sa bis bi laa koy amee. Alaaji Madun Sekk Mbàkke xewar la dëkkoon, noo bokkoon dëkk. Day siyaare ji Sëñ Basiiru ànd ak sëriñam ba sëñ Seex Sooda Gay magi sëñ Sooy Gay roy di jàng Matlabul Fawzayni. Bi ñàggee moom mu toog ne di bàgg di jàng, sëñ Seex Sooda Gay Sëñ Basiiru laaj ko ne ko sëñ Seex Sooda Gay ne ko kookoy jàng ko mu ne ko sa taalibe rabba. Sëñ Basiiru ne ko xasida gi muy jàng moo ma wax ne kenn wartu koo liggéeyloo. Xasaayid gi muy jàng moo ma wax ne. Sëñ Basiiru déggoon na xasida yi de, te ma ne xasida yi nga wax ak gaa yi ñoo ko du dégg rek. Xasida gi muy jàng moo ma wax ne kenn wartu koo liggéeyloo. Keroog la ko sëñ Basiiru yewi. Kon xasida nit mën a cee sax ba muy wax ak yow. Loolu nag kenn du ko am ci kanaa kanaa moom xasida yi ci wax ak kenn. Kon ki sellal di jàng ngir Yàlla, da nga xam ne fii dañoo xamul dara, waaye xasida yi ku ko jàng ngir Yàlla faaw nga tedd. Te fu ne la la xéewal di jóge. Xanaa Sëñ Tuubaa mos ni mu wax nga xam ne nit mën naa bañ a jàng xasida dong bëgg sëñ bi, sëñ bi di ko defal lu ne. Waxuma laa ko nuur ci mbindam mi sax ci guddeeg bëccëg, sëñ bi doon neenal. Tey sëñ bi li mu wax du tuxu xanaa. Ngëm-ngëm bi nag moo des ci nun, man a gëm sëñ bi dëgg-dëgg ak doyloo ko ak wóolu ko. Cheikh Ibra nee na woon yaakaar ak ragal ak wóolu Cheikh Ahmadou Bamba laa ko def. Te tax nu war a góorgóorlu, dund gi gàtt na de, dund gi gàtt na lool, te dee ci kanam. Sëñ Bay Jaxate nee na woon fàttee ko ban fàtte dee rek kay nit di reew ak a bew. Mu doon ko nag fàtte dee, kenn dutu am lu ko saf, kenn dutu am lu ko soofi, dee waral ko ne sew. Te xamuñu kañ lay ñëw. Te nit ñi léegi nee naan rob bu yaakaaru Daaru Muxtee koy bëgg a dese de. Rob bu yaakaaru fii dañuy mel ne koy sànniw fas rek. Gis ngeen waa ji yor rajo bi fii, dégg ngeen li muy wax, ko ànd ak diw jagasil ba ngoon jot, ko ànd ak diw jagasil ki ne fii bët bi set loolay wax, saa bu xëysee ba daa rajo bi loolay wax, ko ànd ak diw jagasil sëñ bi ñëw na, ko ànd ak diw jagasil sëñ bi ñëw na rek. Yàlla nu ko yàq a waxal nun nag. Kon kenn ku ne war ngaa fexe ba fi daaw sa bopp. Sëñ Abdourahmaanum Daaru Muti ma saa ko gis rob ab rob fii, keroog laa ko gën a naw. Sëñ Abdourahmaanum Daaru Muti mi jàngale xam-xam, ma saa ko fekk fii ab rob ci armeel yi, keroog lu ne jàng nañ. Sëñ Muudu Ablaayam sëñ Maam Moor Dende yi ba gisee ma naw ko, mboolem rob yi may dajeeg moom saa buñ demee ca kër ga dana laaj fukki kurus ak ñaar, ñu jàng fukki basmala ak ñaar, te mooy fi daaw. Moom ku ko fonk la.
Kenn war sa yaa ŋaaral nag bañ di la ko defal. Kenn ku ne war nga koo defal sa bopp balaa faatoo ñëw. Man gis naa Mbàkke Xewar koo xam ne defal na ko baayam, defal ko yaayam, defal ko boppam, defal ko jullit ñi faatu ñëpp. 10,000 basmala ak ñaar. Si Tuubaa nee na ko jàngal ko faatu jot nga ko. Te loolu ko ne mën na ko, yomb na. Booy de bët bu set ab junni, balaa mata weer junni mu mat. Ginnaaw nit ñi fi daalutuñ kenn. Sarax yi boo jëmee bu ñu jàngal xoraan nit ñi duñ noppi. Bu ñuy denc fii nit appareil yi day sone, nit ñi waxtaan. Te sëñ Mbay Jaxate nee na ko dee ba dee fi koy sang waa ji yóbbu këram, soxna yuuxoo na ku nuy xala jël. Njabootam ka des fa na fu nuy jëm, wala rewey wéy di way Yàllaa ko mat di fasal. Ay sëñ Mbay ay woyam ak a neex. Wala rewey wéy di wéy Yàllaa ko mat di fasal.
Alal ba ñu borom Tuubaa.
Daane damaa dem ci ay sëg, ma gis képp nit ne cundum ci bàmmeelam ak ay jëfam. Ma xam ne koo xam ne lii di mujjam su yewoo day teel a jëm ci mbiram. Daane koo xam ne bàmmeelu koy mujj seen sagar doy na ko, su doon tëddit korong mu doy. Te koo fi gis medd lay xala def yépp ci yem. Moo tax boo demee bàqi ab sëriñ akub taalibe fa yam fi lu sëñ rëy maqaam ak daraja cordon lañ koy defal akub tabla akub jal. Maanaam dend ak taalibe boo xam ne mënut a sulib sëb. Fi ne léeg-léeg ñaar dend bàq yi, ki yoroon ay million ne ci climatiseur yi lundi coupe moog benn waaye ñoo naa ñaw ta sareto mbaam la yoroon fii di kaaji ñoo bokk nuñ tëddee bàq ya. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne bari alal ak néewi alal ak xalayam seeni bàmmeel ak xal seeta tolloo. La ngay gënew nit du mbooloo mu topp ci yow, mbër gaa yi koy tàcc taxti koo ubale. La mbër di daanee mbër day ne ci wàll yaramam du ne ci wàll yaanam. Kon yëf loolu ba def mbër mu waris wàll yaana ku nit. Ñu ngi siyaare baax. Kon góorgóorlu baax na de, balaa laaxira ñëw di jaamu Yàlla tey jiital, di ñaanal ñi faatu bala ñoo ñaanal. Te loolu Sëñ Tuubaa dénk na ko ñu bari ci mag ñi. Inna ansalnaahu fi laylatil qadar. Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàng juróom-ñaari yoon def ko ci paxum bàmmeel ab néew tàbbi ci duñ ko mbugal. Ma ngi ca Miftaahul Xuyoof fi jawaabi xel naa maam Cheikh Omar Diop ca laa ko gisee. Inna ansalnaahu. Léegi nag damay gis rob yi dañuy rob ba noppi ne nañ jàng inna ansalnaahu. Baax na nag, weddiwuma ko, waaye man li Sëñ Tuubaa wax laay wax te waxi sëñ bay wér nag. Cheikh Amadou Bamba wax sëñ Omar Diop na ko bu nit faatoo bañ ca ko ca kuusu bàmmeel defe guñ ko ca pax ma, na nga jàng inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, ñu jiital ko ca pax ma def ca néew ba. Cheikhul Khadim nee na kenn du mbugal néew. Waxi sëñ Tuubaa la. Sooratu Mulki sëñ Tuubaa nee na sëñ Omar Diop ku ko mokkal ñaari malaaka yi laaj bàmmeel duñ la laaj. Sooratu Mulki wax na ko saa buñ robee ab néew ci bàmmeel te suula guñ ko, buñ ko dugalee ci pax mi te suuf si demagut ci kaw néew bi, sëñ Tuubaa wax sëñ Omar na ko nga dem ba tolloog bopp ba, jàng Fatiha, jàng Lixlaas, jàng Naasi, mujj fa laxi. Dafa naa nag tëddi wut noonu, waaye loolu sëñ Tuubaa wax sëñ Omar nag na nga jàng Fatiha, Lixlaas, Naasi, mujj fa laxi. Cheikhul Khadim na ko Yàlla dana musal néew ba ci mbugalum bàmmeel, dana tabal ca bàmmeel ba junniy leer, junniy leer. Te yow mi ko ko defal am nga jaamu Yàlla ak 60 at, am nga junniy nit ñu dee ci jihaad ci yool. Te Sëñ Tuubaa nee na ko bala ngaa faatu danga gis sa barab ci aljanna. Loolu est-ce que gaa ngi koy def ci rob yi? Sëñ Tuubaa ne ko it buñ suulee ab néew ba noppi nanga ko woo ñetti yoon, turu baayam ak yaayam. Cheikh na ko su ma xamut baayam ak yaayam nag, si bi ne ko nga woo ko ci Aadama ak Awa. Bu ñu robee néew ba noppi gaa yi ne dañu rob rek nañ dem ba ca kër ya lekk lañ def. Sëñ Tuubaa nag ne Sëñ Omar Diop bu ñu robee ba noppi yow na nga ko woo ñetti yoon, na nga ne ko diw diw diw.
Doomi diw ak diw, waxal na Yàlla mooy sama boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, Alxuraan nay sama téere, Kaaba gaay sama lislaam. Sëñ Tuubaa ne ko boo ko waxee ñaari malaaka yi duñ ko laaj. Xool lii ni mu yombe. Seexul Xadim nee na ku dem ci ab rob ñu robab niiw nang ko woo ñetti yoon. Te ko Sëñ Tuubaa doon wax kilifa gu mag la, Sëñ Tuubaa ko yar, Cheikh Omar Diop. Te moom daa wax ne man lante wu may taalibe, ëpp lante wu ma ko, waaye sama taalibe saa buñ ko nee domm ci bàmmeel bala maa tëdd guddi ci lal xam naa calum ne. Saay boobu garantement yombut de. Sama taalibe duñ ko doon domm ci bàmmeel, gaa yi ñibbi. Cheikh Omar na bala maa tëdd ci lal xam naa sama taalibe ba calam ne, moom Cheikh Omar Diop. Te dañ koo mbaa Yàlla, mbaa Yàlla ñu ko Sëñ Tuubaa def ci mag ñekk néew. Bi ma ciy gëstu Sëñ Omar laa ci gis ak sëñ Omar ñaan, sëñ bee leen mbaa Yàlla. Sëñ Omar moom sax Sëñ Tuubaa moo ko ne Jibril moo jóge ci sa borom ne mbaa Yàlla na la yàgg koo am ak koo àndal. Si ma ne ko ah xanaa danga maa beral loxo. Si mu ne ko bu ñuy jéggi siraat nga koy xam, ba laaxira bu ñuy jéggi siraat ngay xam ne mbaa Yàlla naa la. Nun nag kenn mbaa Yàlla gulu lu neex def. Ñun fii koo fi mbaa Yàlla wan defay. Ñoo am nag Sëñ Tuubaa dee na mbaa Yàlla, te Sëñ Omar keroog ba ko Sëñ Tuubaa mbaa Yàlla keroog la gën a jaamu Yàlla, keroog la gën a jeexal dundam ci jaamu Yàlla, lu ne mu dugg ca te sëñ bee ko mbaa Yàlla.
Yàlla
Kon Sëñ Omar Sëñ Tuubaa da koo mbaa Yàlla, te mbaa Yàlla yombut, ndax mbaa Yàlla mooy koñ mbaal toppatuñ la dara.
Bisimilah, waaw góor waay, waaw góor waay,
Sëñ Tuubaa ko ko defal, boole ko sëñ Daaru Sëñ Njaay na ko seen kër yi àjjana yaa denn xaritoo leen. Ma ne nee na nag man Sëñ Tuubaa moo ma yéem, nit kuy dund faatoogul nga ne ko aljanna nga jëm, te gaa yi gudd sikkin yi nee nañ àjjana moom kenn xamut ku fa jëm. Ma ne borom too bokku ci,
jëf jël
Sëñ Tuubaa bokku ci de.
waay, jëf rek.
Xoole ñaar dañuy dund, sëñ Omar ak sëñ Asan. Sëñ Tuubaa ne leen yéen ñaar seen kër yi àjjana ya moo denn, su kii sàkketee kii du sàkket. Te bi leen ko Sëñ Tuubaa wax ñi ngi fi demaguñ bar sàkk yeeguñ de, ñi ngi ca dund. Sëñ Tuubaa ne leen yéen ñaar seen kër yi àjjana yaa denn, kon xaritoo leen. Cheikh Omar Diop, sëñ Daaru Sëñ Njaay. Waa léegi ki leen garanti àjjana comme doon moom kon too fa dooguñ na leen xaritoo leen. Loolu tax sëñ Omar Diop tudde sëñ Daaru Sëñ Njaay sëñ Asan Diop. Asan moomu bindal na sëñ Fallu sëñ Tuubaa 40 kaamil yu manqué benn, 40 kaamil, 39 kaamil bindal na ko Cheikhul Khadim. Ba ca mujj ba mu ko yor sëñ Tuubaa la jeg Alaaji Malik, mu ne ko jox ma bii saay 39 kaamil du lu ndaw, te kii may laajal aji ji maama mu bind 39 kaamil bindal ko sëñ Tuubaa.
Bisimilah yow sang bi.
Man saa maam bindu sax waaye kaamil
Jërëjëf jërëjëf.
moom mii daa wax de, maamam moo bind 39 kaamil bindal ko sëñ Tuubaa, sëñ Asan Jóob. Te sëñ Tuubaa daan wax ne Asan fi man lañ ko jure. Sëñ Asan Jóob sëñ Tuubaa ko bindloo ay alxuraan, te mook sëñ Fallu la sëñ Tuubaa boole woon ñuy bind alxuraan. Moom sëñ Asan te mooy taawu sëñ Omar Jóob. Sëñ Omar Jóob nag ma nga dëkk Mbàkke ca Njoobeen Rabbu, fa la Cheikh Omar dëkk. Bi sëñ Daaru Sëñ Njaay faatoo, sëñ Daaru sëñ Omar di ko jaal, sëñ Tuubaa di ko ne fa mu génne bu fa dugg, li ko jël mi ngi lay wër. Moo tax nga xam ne sëñ Daaru sëñ Omar kon kii maan lañ. Sëñ Tuubaa daa wax sëñ Omar na ko li jël sëñ Daaru mi ngi lay wër. Te ba leen sëñ Tuubaa boolee dane bu ñuy wut kër nañ wutal fii kër, kii bu mam fii kër, fi ne bi ci Tuubaa gii sax bi ñu leen di daggal, kee njaareem la am kër, kii Tuubaa la am kër. Sëñ Tuubaa ne na ñoom ñaar kenn lañ. Te sëñ Daaru sëñ Njaay kuy indi ci sëñ Tuubaa ndax na ko yow maa ak yow ku njëkk gis borom jamono ko wax moroomam. Sëñ Tuubaa dem Njaamur fekk sëñ Daaru sëñ Omar war dem fekki ko. Te bi muy dem tuddut Omar, ban ci mag ñi sëñ bi soppi seen tur, Njuga Xëri Jóob la ko bàyyam tudde, muy jàngale alxuraan dib xaadir. Ak si sëñ Tuubaa ne ko noo tudd, mu ne ko Omar Njuga Xëri Jóob lañ may wax. Si bi ne ko looy wut, mu ne ko loo am mosal ma ca àllaaxira jën jëm. Si bi ne ko négal ma laaj ko Yàlla. Saa yi négal ma laaj ko Yàlla doy caaxaan de, négal ma laaj ko Yàlla fo Yàlla ne. Boo ko waxee gars yi du sikki nii dañ naan Yàlla moom ko mën a gis.
Sëñ Tuubaa ne négal ma laaj ko Yàlla. Sëñ bi génn ko suñu borom nangul na la ko. Na ko nag sàmmaytukal yow ma Omar afdalu min njuga, tudde naa la Omar moo gën njuga. Moom sëñ bi soppi aw turam tudde ko Omar. Na ko lenn ci samay saaba nga moom si Omar. Moo tax xasida gii ma doon wax léegi sëñ Tuubaa ko bind miftaawul xuyóob fi jawaabi xilli naa néewul xillu de xilli naa nee na sama xarita. Sëñ Tuubaa nag yaakaar naa ne comme na sama xarita war ngaa foor de. Sëñ Tuubaa du gis cuuc su ndaw fee xaritoo ak moom de. Te moom sëñ Tuubaa nee na sama xarita. Mook sëñ Omar ñaan bi leen sëñ Tuubaa di bind leetar kenn ku ne dana sama xarita. Te ñetti laaj laajoon sëñ Tuubaa nag siraat bàmmeel diggante koy soxnaam. Fi ne boo demee ca téere ba ni ko sëñ Tuubaa leeral la siraat ak pom ya, pom bu ne lañ fay laaj, sëñ Tuubaa leeral na ko sëñ Omar Diop. Yii ma la waxoon it moom la ko dénk ca xasidaam nga miftaawul xuyóob fi jawaabi xilli naa Cheikh Omar Diop. Cheikh Omar nag li may xamal ne du ndaw sëñ Mbàkke Buso laa gis mu gane si koog sëñ Masamba Kanni bi ñuy tàggate ko kii woon Omar ji kii woy Jóob ji. Ba tax mag ñaa bari xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso way Omar ji, sëñ Masamba Kanni way Jóob gi, ñu jox ko Cheikh Omar. Sëñ Tuubaa joxoon na ko dàll yoo xam ne dàll ya gis naa ko donc ci kër sëñ Xalifa Jóob, ay dàll yu sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Omar, sëñ Tuubaa ko summi ci tànkal boppam jox ko Cheikh Omar Jóob mu di ko sol. Am na jëmm ju ma wax ne ma dama faa dem yoreb tànk, ñu jox ma dàll ya ma sol ko ma ñibbi tànk ba wér. Gànn mii di waxtaan ànd nañ fa dem mu yoreb tànk bay metti, ñu jox ko dàll ya mu sol ko ba mu ñibbi la dàll ba wér moom sëñ Omar Jóob. Waaw, dàll yi sëñ Tuubaa sol na ko ko sol waraam loo mel di. Sëñ Tuubaa du como dàll yom laal, waxuma yom laal waaye lom xool ku ko laalaat yow doo yem ak nit ñi. Nun ñoo xamut sëriñ bi rek, waaye sëñ Tuubaa mag ñi ko xamoon te ragal ko xam na fu ñu ko tegoon. Cheikh Omar Diop bi ma la wax gis ngeen ni martabam rëy ak ni mu bëgg sëñ Tuubaa ak ni mu ko fonk ak ni ko sëñ Tuubaa defal. Boo demee ca seen njóobeen gële xam ne sëñ Tuubaa fàttiwut, daana wax ne sëñ Tuubaa xëywut kenn gonte ma, sëñ Tuubaa xëywut kenn gonte ma, wallu sëñ Tuubaa defal wallu yëpp la ma defal mooy ab cër. Tegal li tax sëñ Tuubaa ab cëram neex fi ne sët yi ku ci mujj juddu seex. Sëñ Tuubaa bu doon ne sa maam lay seexal nga juddu de yàllaan, waaye sëñ Tuubaa day seexal sa maam, seexal sa baay, seexal la seen famille ku ci juddu tout est le seex. Noonu la sëñ Tuubaa yi def. Ba tax ku yeewu sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, sëñ Tuubaa ngay jox sa bopp. Moo fi ne de nee na fu sama loxo demul dara niwu fa Cheikh Amadou Bamba. Moo tax sëñ Mbay Jaxate nee na ay xotta des fépp, Cheikh Amadou Bamba rek kay nga ñaayu. Fos njariñ nekk jóg na fa wut si la de, ak njariñ nekk toon Makka Medina ak Faas ak xaay, ay xotta des fépp, Cheikh Ahmadou Bamba mooy ngañaay. Loolu sëñ Mbay Jaxate wax, sëñ Tuubaa ngañaay de. Moo tax ñu jàpp war nañoo sant de te xool mag ñii ñuy waxtaane seen daraja ak niñ bëgg sëñ Tuubaa fi ñu toll. Xooli leen sëñ Tuubaa defal. Te yaa leen yoonu sëñ Tuubaa wi ngay gis doom du ci ñee baayam. Sëñ Asan Jóob mii ma la wax ñeewul sëñ Omar. Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa gërëm Omar gërëm Asan. Te sëñ Tuubaa daana wax ne Asan miinal naa ko mbeddi aras ya fu ko soob jaar Asan. Mbeddi aras nag bokkut ak mbeddi Sonatel yi de, bokkut ak mbeddi ndaamaatu yi de. Mbeddi aras ya sëñ Tuubaa moo ne miinal naa ko Omar Asan. Te waxul Omar, Omar ay baayam. Te nit jëbul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa boole ko sëñ Asan Jóob ne ko miinal ko mbeddi aras ya. Te Asan sëñ Fallu ko sëñ Tuubaa booleel ak sëñ Musaa ñu bindi kamil sëñ bi. Kon sëñ Omar sëñ Asan ñëwul sëñ Omar, ndax sëñ Tuubaa daa gërëm Omar. Te li tax Asan appati doole mooy Asan bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa daa fekk sëñ Omar am ngërëmal sëñ Tuubaa mu juddu ca loola. Léegi jëfaat nag ba sëñ Tuubaa ne ko wëy. Sëñ Tuubaa bu gërëmee baay deret joojo nga baal si lewu ci, mais faaw nga am dara. Waaye bu la gërëmaatee nag moo tax ñu sëñ Tuubaa gërëm seen baay boo demee ci seen barab yi xam ne seen baay yóbbul leen dara de. Te sëñ Tuubaa daan wax ne li ma def ci sëñ Masamba Jóob Saam, sëñ ma Jóob Masamba li ma ci def defoo ko ci sëñ Masamba Jóob Saam. Sëñ Masamba Jóob Saam laa wax de, yóbbul dara sëñ ma Jóob Masamba. Moo tax sëñ Tuubaa leen dajale ñoom ñeenti Muhammad ne leen yéen ñeenti Muhammad yii def naa ci yéen lu ma deful ci seen baay ya. Xanaa keroog sëñ Masamba Jóob Saam daa daanu na sëñ ma Jóob Masamba, sëñ Tuubaa jay na leen de. Moom sëñ ma Jóob Masamba, sëñ Modou Mamoun, sëñ Mat Lamin Jenn, sëñ Moussa Fall, Sëñ Tuubaa ne ñeenti Muhammad yii def naa ci ñoom lu ma deful ci seen baay. Muy sëñ Baara Jenn. Boo demee ngeen ne koy dégg sëñ Baara Jenn. Boo demee Daaru Salaam sëñ Mudu Maamun. Boo demee kër sëñ Masamba Diop Saam, sëñ ma Diop Masamba. Sëñ Tuubaa daana wax ne mu del yëglu. Oto sëñ ma Diop Masamba ca mag ña la bokk. Sëñ Tuubaa ko yaral boppam lu ne ci moom sëñ bi ko def. Sëñ bi ko ne ko kaay bis seetali ma sa baay ma la gël moo teeg may tàggu di ko jëli. Moo tax dama xam ne ñaar Sëñ Tuubaa leen samp ci xilaafaam, ci nekk leen Sëñ Tuubaa def seen xalifay baay door a dem. Sëñ ma Jóob Masamba, sëñ Mor Soxnam, sëñ Mor Jaara ma muy ñibbi ci Mbàkke Xewar. Ñooñu bi ñu nekk xalifa ci nekkuk Sëñ Tuubaa la. Ndax seex bu ma saa faatu Sëñ Tuubaa day jël sa mbooloo boo laak beneen seex. Ñoom nag kenn ku ne Sëñ Tuubaa la samp sa xalifa ak baay. Moo tax ba demee kër sëñ Masamba Jóob Saam, sëñ ma Jóob Masamba, sëñ Muudu Badar Jóob mi doon ëpp sëtam 40 million la jox sëñ Moussa Bass na ko defuma la morom daala siyaare si. Sëñ Muudu Badar Jóob afi mii daana ma sëñ Abdou ma boole woon ak moom sëñ Muudu Badar Jóob boo fi doon waaye gis nga turam du fay ba mukk. Moo tax ku ñàkkal sëñ Tuubaa tedd sëñ bi ni wut ciy wax, waaye nii yambare gi mel lu lay wax rek lan bari lu mun nun sulib sëpp xami wuñ nag ko am wilaaya ak ku takk gàllaaj ak ku tegale. Mag ñi moom fañ neen moom ata waxtaane.
Àllarbay ku tedd ki maa ngi koy laaj te joxe ko.
Buñ leen di waxtaane nun gone yi nag seen pas-pas yooyu buñ ko dee roy faaw na am dara, ndax munun leen a seen nag ci jëf, waaye nag ku jëf fañ doon jëfe man nga am dara, soo léegi man ngaa raw say moroom. Mag ñi te duñ woon néewul foo ñay wax, dañ doon def nii di jox sëriñ bi. Ñun 305 jours nga jox sëñ bi wu 1000 aw 1000 sëñ bi munu ci am a welo, mun cee dem pëf di. Mag ñi lañ ma saam joxe, ñun duñ joxe dara. Am na ci ñoo xam ne kër sëriñ seen kër sëriñ daari ba fa ne duñ dagg carte daari boo fi sosoon kaay bi gaay dañuy tomb rek. Tey gis koo xam ne as ndaw su boppam si muy génnal ba bu seen mu dugalal ko isi siis di ko xottil, nga xam ne ndaw si at mi nang mi junni lay doon sëñ bi wu 1000. Loolu man ndax moo dégg ma rek mag ña lañ ma saam joxe, amuñu woon compte banque. Seexul Xadiim moo doon seen compte banque. Sëñ Tuubaa nag mooy banque moo ba lu ca waay not not, Sëñ Tuubaa lu ca waay not soo legee nga not ko. Moo tax mag ña nag not nañ ci Sëñ Tuubaa ba dem àllaaxira. Nan gën a góorgóorlu ci jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yii te di ko baril, te loolu man ci jaamu Yàlla ñu di ko def, tey bëggante tey bennoo, lu waay yéene boppam nga yéene ko sa morom. Loolu nag gaa yi nga koy wax. Tey gis nga koy xuuxalee ka ñàngal naan man li ma yéene gaa yi laa yéene sa bopp, waaye boobu dërëm teewee da nga xam ne wér na wérut. Kon kenn ku ne li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa morom. Loolu nag loolu fi ne ku ne mën na koo xam, ndax ku ne ci ñun lu baax nga bëggal sa bopp, mais man lu baax laa bëggal sa bopp, bëggul ma sa bon lu bon, sa bopp lu bon, mais naa ko yéene ñëpp, ñëpp duñ ko am nag, waaye man mën naa ko am. Tey li ñu Sëñ Tuubaa boole mënuñ koo séddoo, mën nañ yéene ci jàmm, ndax fi ne ñun ñi kenn ci ñu mënoo génn sa morom ci sëñ bi. Koo ci bëggoon na ko li nga am ci sëñ bi jaay ma ko, da ngeen di xeex ba daral. Fi ne yow mi bu ma la woon li nga am ci sëñ Tuubaa jaay ma ko, maag yow combat fii du nu àtte, boo sax gënu daan xeex ba ndar. Kon kenn ci ñun li nga moom am ci sëñ bi sa morom mënu koo xaj. Sëñ bi yor financement bi nag. Sëñ Tuubaa de xol yi lay yër, ku ne fa sa pas-pas toll rek fa la Sëñ Tuubaa dimbali. Kon pas-pas yi moom a ta rafetal xol yi fi sëñ bi xool. Sëñ bi xoolut kaw gi de. Mag ñi it luñ ma saa def ci sëñ bi xeeb nañ ko. Ñun nag tuuti la ñuy def ci sëñ bi tàmbalee bàkku. Mag ñi nag luñ ma saa am jox nañ ko Sëñ Tuubaa.
Àllarba ja borom
Xasida yi liñ ci mel liñ ci jàng kenn du ko jàng ci noonu. Sëñ Seyid Mbàkke mi ñu doon fàttaliku démb li mokk ci xasida kenn xamu nu mu toll. Ba ko sëñ Tuubaa laajee xasida yi ñaata nga ci mokk, da ko ne man ma julli timis toog di tari ba timis fekkaan ma, ma toogal ba timis fekkaan ma. Si mu ne ko doy naa yam, ñun ko ci mën a julli timis toog ba timis fekkaan la fa. Wala boog man nga ko boog, waaye da ngay xool, man ngaa jàll nag di xool. Te sax balaa yàgg nga nelaw bu yàgg nun danoo yambare, da ngay reer na gàng. Kon nag yan Yàlla defal dégg ak topp te jéggal nu suñu bàkkaar, te liñ fi jàng ci xasida lépp yool bi Yàlla jotal ko Cheikh Salih Mbacké, sotti ko ca ruuxam gu sell ga, te tasu ci barkeem. Di ñaanal sunu mag ñi koy jiite Yàlla may leen fan yu gudd yànd ak wér, ñàgg koo taxawee, Yàlla defal leen tawfeex, seen fan gudd, seen wéram wér. Muy Baye Mor mii ko jiite ak Baye Mbay ak Baye Jaañ ñoom nga xam ne ñoom ñooy kilifa ak jataay bi noonu fi jiite.
Àllarbay ku tedd ki.
Nga xam ne suñ ba ñu gisee suñ xol dal, nu gën a yokk suñ pësteef, ndax mag lañ ba noppi teree diiguñ ñun ñu di ay booy.
Kon war noo toog.
Ahmadu Bamba kenn la, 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 Ahmadu Bamba kenn la.